Aoudu billahi samil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ci tafsirul Quran ba tey. Tey ñu ngi ci laaya yu alquran di waxee ne Yàlla li sëriñ bi fi muy waxee wala takun min alxaafilin. Wala takun mooy bu leen nekk, wala takun bul nekk min alxaafilina ci way saggan ñi. Waxaala wax na aydan ba tey na inna zaada al muballigh, yóbbal bi mën a àggale nit ca Yàlla, bi àggale nit ca Yàlla mooy wala takun min alxaafilin. Wala takun bul nekk mukk min alxaafilin ci way saggan. Nee na loolu moom ku bàyyi xel laaye woowu, ku bàyyi xel laaye bi te dund ko, te comme def ko sa dund ko, dundal ko, insha allahu taala, loolu moo mën a àggale nit ci Yàlla. Mooy zikkar foo toll Yàlla nekk ci sa xel, Yàlla nekk ci sa xol, Yàlla nekk ci sa làmmiñ, Yàlla nekk ci say jëf, Yàlla nekk ci say cër. Maanaam Yàlla bu feesee dell sa xol mooy fees sam xel, mooy fees sa làmmiñ, mooy fees say cër. Kon ñàkk sàggan, sàggan mooy ñàkk tudd Yàlla. Yàlla nag tudd Yàlla nag mooy kon laay bi rek loolu rek lay def ci nit, mooy zikrullahi, fàttaliku Yàlla ak tudd Yàlla. Sëriñ bi nee na kon inna zaadal muballigh, zaad bi aga aji àggale nit ci Yàlla mooy wala takun minal ghafilin, bu nekk mukk ci way sàggane. Ak laaye wi naan wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqin, del jaamu sa borom hatta yaatiyakal yaqin, ba keroog yaqin di la dikkal. Yaqin mooy nga am certitude sa borom. Certitude boobu nag mënoo ko am li fekk faatuwoo. Kon mooy jaamu sa borom ba keroog ngay faatu, àgg ci daraja yaqin boobu. Kon gannaaw boo xamee ne yaa ngi tudd Yàlla foo toll, sax tamit ci jaamu Yàlla ba àgg ci sa borom. Beneen bi mooy laaye bi mooy afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha, baa da ngeen a foog ne dañ leen a bind ngir ay caaxaan. Kon nit ki bàyyi xel ne Yàlla ba mu koy bind caaxaan taxut, jaamu koo tax mu sax ci la tax Yàlla bind ko, muy jaamu googu, te fullaal ko, faydaal ko, jox ko ci ak dundam lam yàlloo. Beneen bi mooy wala tuti man aghfalna qalbahu an dikrina. Wala tuti bul topp man aghfalna qalbahu, koo xamee ne dañoo sàgganal ab xolam, dañoo sàgganal ab xolam an dikrina, walif mu ñuy fàttaliku. Képp koo xamee ne xolam dañuy fàtte, képp koo xam ne xolam tudd Yàlla néew ca, kooku neen bu ko topp. Kooku kon lii mën a àggal nit ci Yàlla, laay fi sëñ bi tudd la mooy bul sàggan, saxal ci jaamu sa borom, xamal ne caaxaan indiwu la fi, waaye sa borom boobu it boo ci dee dem, ki la fa mën a àggale du ci àggi ne kuy caaxaan. Dafa am nu mu war a mel. Xol bi dafa war a fees dell ak boromam, fees dell ak leeru Yàlla, du fàtte Yàlla. Ku fàtte Yàlla mënut a àggale ci Yàlla. Beneen bi mooy wala tarkanu ila alladina zalamu, bu leen di jeng jëm ci way tooñkat yi, ñuy tooñ seen borom wala ñuy tooñ seen diggante ak seen borom. Kon gannaaw bi nga xamee ne xam nga li la bàyyi ci kaw suuf mooy sa borom, ba sàgganoo ko, nga koy jaamu, xam ne caaxaan bàyyi la fi, ànd ak nit ñu baax ñi, fexeel tamit ba bul bàyyi nit ñu baax ñi di dem di topp nit ñu bon ñi, wala ngay ànd ak nit ñu bon ñi. Kon wala tarkanu ila alladina zalamu, bu leen ji jeng jëm ci way tooñkat yi. Beneen laay bi tamit mooy fii Yàlla di wax ci alxuraan ne ayaxsibu nnaasu, na ko mu ne ayaxsibu nnaasu, ayaxsibu l insaanu an yutraka sudaa. Baadu linsaan, doomu aadama dafa foog ne dama koy bàyyi mu neen, dama koy bàyyi mu ñëw dund ci dundam noppi, jeex na, saya saya, amul xisaab, amul xiqaab, amul sawaab, deesul yomal xiyam amut, deeful régler mbir ñi liñ doon def seen dund ci kaw suuf, deeful ku yelloo ñu war laa caw ñu caw la, ku yelloo ñu war ci yërmande Yàlla ñu war laa yéegal ci àjjana yu kawe ñu war laa yéegal. Baadu nit daa foog ne loolu la rek, affaire yi day jeex-jeex, amul fu muy mujj mukk, loolu daa mukk. Beneen bi mooy wa ma rabbuka bi gaafilin amma taamaluun, sa borom day, wa ma rabbuka déet sa borom di doon bi gaafilin di aji sàggane amma taamaluun ci li ngeen def. Sa borom day li ngeen di def dara lu ko ci ump amul, dara lu ko lum ci sàggane amul, lépp li ngeen def téye ne ko te xalsat na leen ko woon ëllëg. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, Xanaa gis xamut ko ne Yàlla mi ngi koy gis. Beneen mooy inna Allaha basirun bil ibad, Yàlla day aji gis jaam bi la. Gis nga laaye yii, xam naa mi ngi doon benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeenti laaya la. Waaye képp ku ko bàyyi xel, dund ko, dundal, doxe ko ci sa kaw dund, tawxiid ba gën a sell moom la la Yàlla defal. Muraqaba, bàyyi xel Yàlla, mel ne ku jàkkaarloog Yàlla, ihsaan, maqaamal ihsaan la lay àggale. Mooy foo toll Yàlla ngi sa kanam te xam ne Yàlla ngi lay gis. Te it gannaaw bu mu la gisee nga bañ a sàggane lim la bindee nga nekk ca, te xam ne am na lum lay waajal boo defee lim la digal, boo ko defut tamit am na lum la waajal, te Yàlla na ci musal. Lii ku ko xam, dund ko, comporté ko ci sa dund, incha Allah daraja yi gën a kawe ci Yàlla danga ko am. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.